Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Ah, moom nelam bu setam bii.
Yaa ngi xel dal na.
Am na lu mu fi indi de nelam bii.
Moom kay nëbbu ko, neen dafa ñëw pour affaire Ama Baldé.
Ah waaw, leer na loolu kay. Kon nag xam nga gis nga ko, ñun nag dañ ñu fee woo, directeur général moo ñu woo, ñuy ñëw wuyu si ko. Léegi ñu xamaguñu lu mu ñu doyee, bu soobee Yàlla, Yàlla mën naa.
Kon tey daal sa xel dal.
Non, man aw ma stress fenn, fu ma toll sama xel ngi dal di sant Yàlla ci kàttanu Yàlla, waaw.
Gisee Mbaye Diagne ak waxu Mbaye Diagne?
Non, leer na loolu kay, leer na nañ, mooy promoteur bi, moom promoteur bee nekk li mu la wax, jàpp ci rek.
Te nee na Ama ak Modou Lo moo ko indi.
Ah laa itam loolu kay waxatuñu ko, adduna wax loolu.
Waa internautes yi, lan nga leen di wax internautes yi?
Non, xanaa di seetaan, nañu seetaan site bi, site bi bu risque la, nañuy ñëw di seetaan, di ci jële xam-xam yi ñu ci mën.
Ay xarit laa wax, ñoo xamante ni loo dugal rek dañ naan suñu xarit.
Waaw, mais noonu la, xam nga rek itam topp nañu, mais maa gën a sopp fuuf. Waaw, ndax koo bëgg-bëgg na la.
Ñoom nee nañ da ngay défendre sa intérêt mbër.
Waaw, ne c'est normal, ménager du koo xam ne ki da nga ñëw rek jël ay 10 %, yooyu c'est vague. D'ailleurs ñun ñoo ngi dunde leneen lu làmba. Waaw, loolu nag kon nag bu ñu yoree suñu mbër, dañu ñaan Yàlla moom itam moom avancement bu gaaw, neex, jaar yoon.
Dafa am démb loo ma waxoon de. Dag ne ma combat bi mënoon naa nekk ci benn jour, ci benn takkusaan. Ñu dégg père ne incha Allah combat bi mën naa
Ah, man kay wax naa la ko, ku jëndul licence kay doo bëree. Bëggoo ku bëgg tëgg da nga jënd licence, moom tëgg jënd nañu licence, dañoo bëgg a tëgg làmb ji. Bu leen neexee nag ñu cumuler ko ci benn bés, comme li ma la waxoon rek.
Ah, manager Modou Lo mi ngi fi dafa ñoom xool.
Waaw, loolu day xam naa bu ne kii, xam naa waroon nañu ma def benn avant benn kii bu ndaw sax, yenn saa yi mu woo Modou Lo, mu woo Ama, léegi ñu daje fii ci kii bi, ñu mos ñu mos. Waaw, as daa julli ji, man maa ngi nii di julli ji, waaye nag jàpp naa ci kàttanu Yàlla daal. Bu woon mbërëm de léegi ma sama mbër moom xam naa balaa noyyi, balaa bu départ, balaa noyyi sax yegg si. Waaw, léegi balaa daw ñoom moom mbërëm day xiixal.
Fii ci CNG gannaaw nag tey ñu ngi fii ci kon sànq ni ñu ko defee woon sànq rek ci ki nga xam te moom mooy Abdou Bakhoum, ki nga xam te ne moom mooy suñu tonton Mbaye Diagne. Tey nag ñu ngi ak ki xam te moom mooy As Cissé. Dañ leen fee convoqué tonton As, tonton As, dañ leen fee convoqué fii CNG. But bi nag xamuñu ko, Modou Lo, Ama Baldé, ah wala tamit loo xam te ni si ñoom la, ñoom manager yi. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay bu baax Fatma, di la ndokkeel bu baax ci weeru koor bi. Li nga sol moom rafet na trop te yiw na.
Waaw. Tey CNG da ngeen amoon rencontre ak CNG wala dañ leen a convoqué woon?
Waaw, dañu convoqué woon CNG tey.
Convocation bi ci lan?
Convocation bi ci ay éclaircissement la woon rek, parce que CNG ak manager ak mbër famille lañ. Donc famille lañ, te li ñuy wax rek, yenn katu xëddem dañuy yëgoo. Raison pour laquelle mu amoon tuuti éclaircissement yi ñu waroon def. Nañ naan le linge sale se lave en famille. Raison pour laquelle ñu daje woon fi doon waxtaan quoi, pour am yenn point yu ñu doon éclaircir rek entre ménager ak la CNG.
Mën nañoo xam ne but bi lan la woon?
But mais wax naa la ko rek, parce que dañ doon éclaircir, waxtaan la rek.
Mais ban genre waxtaan lañ leen convoqué woon?
Non.
Da ngaa yor mbër.
Waaw.
Waaw, Abdou Bakhoum dafa yor mbër.
Effectivement, mais du ko comme li ma doon wax rek, amul relation ak mbër yi. Lii yoonu Modou Lo nekku si, yoonu Ama Baldé nekku si. Ménager yi ak CNG ñoo am lu ñu doon éclaircir seen biir rek, doon ko waxtaanee fa tout court.
Nga nekk manager Modou Lo, wax ji bari kon niñ ko waxee léegi ci Père Abdou Bakhoum, tonton Mbaye Diagne. Ñu dégg ni Modou Lo dégg na lu Bira Sène wax barki démb, amuñu beneen li nga xam beneen amaluñu combat Ama Baldé, Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Ama Baldé ak Modou Lo, combat boobu moom moo nekk CNG. En tant que manager, loolu nan nga ko déggee le temps le fait que Bira
Non, dégguma loolu sax, seetaanuma ko, Yàlla xam na loolu. Mais man mooy li ma wax rek, Modou Lo dafa engagé wu nekk ci sous contrat. Contre combat Modou Lo moo nekk CNG. Yéen CNG waruñu leen sonal sax ci ay combat Modou Lo Boy Niang, parce que egsi wu fi. Jàpp nañ ne amul lu yegsiwul CNG, amul, amuñu ci considération. Ñoom war yéen leen ci dugal, mais ñoom duñ ci débat. Noonu la demee, nit ñi ñooy wax rek.
Modou Lo benn combat la am au niveau du CNG, muy moom ak Ama Baldé. Jusqu'à preuve du contraire, ba bañ demee nag bañ ñëwee ñëw régulariser seen combat, ñoom ñu mun ci dugal seen grain de sel, mais ñoom engagé wu leen. Loolu dafa leer, nit ñi ñoo ciy polémique rek. Moo tax toujours nañuy déglu ñi nekk xam ne ñoo nekk CNG di fa xëy di fa gontu. Xam nga làmb ñi ciy wax ñu ci bëri dañoo maîtriser wuñ texte yi, moo tax dañuy wax rek te du demeewul noonu. Combat Modou Lo Ama Boy Niang yegsiwul CNG, amul. Ñoom pour ñoom CNG ñi nga xam ne ñoo ŋànk làmb, Modou Lo Boy Niang si biti la yem, déedéet.
Mais tamit ba tey le fait que nga nekk tamit manager ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, dégg nañ Père Mbaye Diagne lu mu wax, mu ne mbër amul droit de cumuler deux avances, loolu CNG da koy tere. Mais le fait que ngeen cumuler deux avances, loolu noonu nan lay def? Ndax nee na yéen ci kàttan Yàlla lig jël na licence te Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Ama moo valable.
Non, moom loolu lañ bëgg. Mbaye Diagne li mu wax mooy li mu bëgg, waaw. Mais tamit dàquñu loolu. Modou Lo ñaari combat yëpp la jël, ñaari avance dañ koy jël, parce que tey kooku Bira Sène moo ko tontu. Bira Sène moo ne Modou Lo mën na jëlaat avance, vrai ou faux? Non, avant ñuy jox Modou Lo avance, Bira Sène lu mu wax? Jeex na. Kon Mbaye Diagne li mu wax, Bira Sène a ko tontu.
Mais Bira Sène tamit wax na loolu.
Waaw.
Dégg nañ Bira Sène moom mu ne Modou Lo bala moo bëre kenn.
Ama ñaata avance la yor?
Ñaar.
Waaw.
Mais wal balaa beneen combat bi mu yore Luc Nicolaï dañ koy bëre ba pare.
Mais loolu moo normal, parce que Bira mënul tenir en considération lamb joo xam ne engagé wu ko, ñëwul CNG. Bira tamit kilifa la, li mu war a wax rek la wax. Lamb ji nekk ci àll bi, nekkul CNG, ngeen bëgg moom mu débat ci di ko jëlal part, loolu mënul nekk. Non, ñi engagé Modou ñoom xam ne tamit ay kilifa lañ, ay nitu làmb lañ, fi ñu mën a jaar ba tëgg seen làmb, ñoom la engagé, ñoom ñoo koy def, ñoom ñu ci dugal seen xaalis. Comprendre nga? Texte yi nee naa la toujours CNG làmb ci ay texte la, làmb ay ci règlement la ak texte. Ku nekk da ngay tegu ci texte rek la yoon may nga jël, xam nga li la yoon di may.
Mais jël nga beneen avance, jël nga avance bu Boy Niang.
Waaw, jël naa avance su Boy Niang, mais yegseegul CNG.
Mais en tant que manager, lan mooy sa taxawaay wala da ngay déglu CNG?
Non, dégg déedéet, ñi ñu engagé ñoom ñooy ñëw CNG, mais man du man maay ñëw CNG. Ñoom ñi ma engagé ñoom ñoo may convoqué CNG, ñu ñëw au niveau du CNG régularisé pour combat bi valable au niveau du CNG, voilà.
Mais yaa ngi déggante quand Luc Nicolaï?
Luc, non, gëj nañ déggante. Ah non, gise woon nañ tout récemment nag, ci le 8 mars bi lañ mujjee gisee quoi.
Mais moom tamit c'est confirmé, dafa bëgg taxaw combat.
Mais c'est normal, moo ci dugal xaalisam combat bi ba pare, moom moo ko régularisé au niveau du CNG. Am na trois sàmm alalam topp ko, topp li ko yoon may, noonu la.
Kon instant bi Modou Lo ak Ama moo valable.
Fan ma tax ña ban làkk nga bëgg ma wax la ko? Au niveau du CNG, bu dee ci wàllu CNG bi ñu nekk laa lay wax, Modou Lo Ama Baldé moo valable. Modou Lo Boy Niang au niveau du CNG amu fi, te làmb fii lay amee. Leen la kañ leer na. Waaw, léegi nag Gaston Production, xam nga du ko ndaw, moo tëgg làmb, am na lu ko yoon may moom it pour mu ñëw régulariser combat bi. Régulariser guñ ko, bu ñëwee ba au niveau du CNG bu ko régulariser, moom it li mu bëgg dina ko def.
D'accord, kon di ngeen mën a bëree ndoo ñaari combat yi?
Bien sûr, ñun dañuy bëri ñaari combat yëpp, dañuy bëri ñaari combat yëpp. Loolu ñu lekk ñaari avance, duñu bëri ñaari combat yëpp.
Ñaari combat yi du diis?
Déedéet.
Deux Pikinois.
Du ci dara, niñ ko lekkee lañ ko bëgg a resalee, niñ ko lekkee lañ koy resalee, niñ ko lekkee lañ koy resalee, waaw.
Yéen waa CNG da ngeen dugg ci géewum làmb?
CNG.
Waaw, yéen waa manager yi da ngeen dugg ci.
Waaw, association bi, association des managers, waaw, dugg nañ ci làmb. Non, dañu am benn manifestation bu ñu bëgg organiser rek, ñu ne comme ñun làmb lañ xam, nañ ko def làmb rek, jël suñu njaboot gi tëgg leen, ndax booy yi ñu yor tamit bëree rek lañ leen mën a dimbalee. Ñu jéem a fexe ñu tamit def benn touche, ajouter benn valeur ajoutée, yokk suñu bopp, jàppale ko booy mu duñ fi dem di tëgg ay tànn biir wala ay kermesse ak yeneen. Ci làmb la ñuy yëngu, ñu def ko làmb rek, yokk ci xar mi karaw.
Parfois suñuy wax manager yi, ñoom seen kii rek, seen pourcentage rek ñoo leen ñor, mais mbër yi ñoru leen.
Non, loolu wax ko yàqu la. Yow xam nga ci dara, caatu daaw dafaal du wax loolu, Baba Jaxal du wax loolu, ñoom père lañ may wax. Ardo, waaw, sama booy moom duñu wax loolu. Waaw, te loolu tamit wax gu yàqu la, ndax mbër moo jëlee ci 40 000 wala 100 000 francs di ànd ak moom di paas CNG di fa yendu ba dara fekk leen fa. Xëj na wax ju ñaaw mooy wax rek, ak loo xamee ne bu sottee tamit am borom Mais ba ngeen ciy wéet du ngeen ci gis kenn. Ba ngeen ciy wéet yéen ñaar nga xamante ne si dara feeñul. Ba saa yu dara feeñee nag nit ñi ñëw, ñii ñëw nag ñooy wax yenn wax yi ñooy écarté. C'est normal, lu sotti am borom, Olof Njaay ko wax. Waaw, mais bi ngeen nekk yow mbër mi di galère ci 40 000, nga koy may paas, mu lay wax yónnee ma reer, may ma paas, may ma lu ma demee saal, doo dégg kenn. Mais bu million duggee rek, parce que suñu objectif mooy mbër mi tey na nga fexe ba mu dem grand combat ba dugal million seen kër, au moins mu am dara. Xam nga tey Siteu du wax loolu Max, Modou Lo du ma wax loolu, Franc du ma wax loolu, Zarko du ma wax loolu, sans compter sama poulain yi nga xamante ne si man papa lañ may wax. Xam nga dara dara ump la sama diggante ak ñoom. Kon yow war ngaa mën a tontu.
Mais nan laa mën a tontu man yéen mën naa.
Ump la ci milieu bi nga nekk, mais yow xam nga li may dund ak booy lu bëri ci sa loxo lay jaar. Xam nga ndax 10 % la wala yow xam nga ci dara.
Dañuy généraliser.
Non, bu ñu ñi généraliser en général, da nga xool ñoom lan lañ ci def. Lu dul toog xaar mu sotti. Da nga gis mbër muy mbëru 100 000 francs kenn du la ci sonal, mbëru 40 000 kenn du la ci sonal. Mais boo lien duggee nijaay mag rakk ñi si koñ bi ñëpp ñëw accaparé mbër mi. Léegi da ngay wax mbër mi ñëwaat la xaaral xaar staff bi wax wala staff bi nii commencé indi benn staff teg sa diggante ak ñoom. Lu tax boo koy démarrer doo am staff? Yéen ñaar kese la.
Waa Jàmbaar Production dañoo waroon tëgg mois de mai dem mois de juin. Lan éclaircissement nga ñu mën a jox loolu, puisque yaa ngi ci structure boobu?
Tey rek maa ngi ciy waxtaan ak assurance. Donc le 18 mai lañ jàppoon, defe naa 18 mai lañ leen joxoon, mu doon férié. Mais comme ñoom tamit événement lañ doon def, nit ñi ñoo sàkku ñaan événement bu toll noonu, journée boobu ñu jëm ko lijjanti dimanche. Dox nañ ci ay jéego yu bari ba CNG nangul nañu ko, jàppal nañ ñu leen ciy féliciter, di leen ci ñaanal bu baax, di leen ci remercier. Tey rek maa ngi koy wax assurance tey nee naa ko ñëwal ñu régulariser combat bi tamit. Mooy li ma lay wax rek, làmb dañ koy régulariser, dañ koy sécuriser. Doo def sa événement def ci sa xaaju pare tëdd di nelaw. Da ngay ñëw nga sécuriser ko, régulariser mbër yi, commencé jublu say promotion. Loolu mooy liggéey. Voilà, tey rek woo naa ko di ko ci wax, mu ne ma tey dina woo Mansour ñu jéem a finaliser. Waaw, di leen ci encourager parce que ñun dañ cee bokk. Ñun Jàmbaar Production xam nga ne dañ cee bokk. Voilà, donc damay wax ñun rek lu ñu war rek ñu koy def, du ma leen ci xaar dara. Man maa xëy tey yëkkat sama téléphone woo leen ne lii ak lii la ñu war a def, parce que boo ci bokkee doo xaar ku la woo, da nga xam ne lii la ñu war a def, nga woo nga ne fekk le ma fii ñu def lii. Tey rek loolu laa def ak kii, mu ne ma dina woo Mansour.
Réunion bi ci biir sànq sax.
Waaw, mais man tamit man lamb coow kese la.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.